Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, sama mbokki moodu moodu yi, maa ngi leen di ziare, maa ngi leen di ziare ñëpp. Waaw, dama leen a bëgg a am lu ma leen leeral rek li laay war a suuli, parce que it sama appel yi bari nañ, sama messenger yi, sama email bi, message yi bari nañ, mais dama leen di expliquer dara tuuti ngeen xam ko. Dëgg la, tout Italie mu ngi joxe ay visa, ay maanaam ay visa, ay këyit, kon ni ngeen ko déggee. Waaye dama leen a bëgg a xamal dara. Man visa yi, pour mu leer, mooy visa yi Italie du man mën naa koo am lijjanti wala keneen mën na koo am wala dara, parce que visa yi borom ñi dëkk ci réew mi, ñi nga xam ñoo juddoo ci réew mi, dëkk fi te doon ay homme de société, ay patron de société, ñooñu ñoo mën a invité nit. Ñoom ñoo mën a am restaurant invité la, wala ñu am ay tool invité la, wala ñu am hôtel invité la, ne diw mii bu ñëwee day liggéeyal man. Léegi nag loolu nag li ci rax ci biir nag mooy xëy na loolu yéen du ngeen ko xam. Li ci rax ci biir mooy am na tubaab yi ci baree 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 bare xam nañ ni seen hôtel yooyu ak seen tool yooyu ñu ko mën a liggéey ñu ngi ci réew mi. Xam nga ni kooku nag moom dëgg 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 soxlawul ay nit naan la kaay nga jël ma nit Sénégal mu ñëw liggéeyal ma. Mais kon ñooñu di la wax wutal ma ay nit, ñooñu dañuy fayeeku xaalis, dañuy fayeeku xaalis. Dañ naan dañuy gis nit ne la ndax mën nga maa wutal 10 nit ma indi leen, nit ku nekk fay ma temps. Loolu moo am. Ba tax na ñi nga may woo naan ma ay wutal ma, wutal ma, wutal ma, wutal, mënu moo leen koo wutal. Dama xamal tax damaa bëgg mu leer rek. Mooy benn, dañuy laaj xaalis benn, ñaar mooy yëf yi dafa jàmp. Le 12 la décret bi dañ ko commencé, le 22 tey bii la ñi nga xam ñoom la ñuy defaral hôtel, ñoom tey lañ commencé. Le 27 ñi nga xam ne ñooy defar tool ak yooyu ci lañ koy commencé mu tëj. Kon xam nga ni loolu du loo xam ni la fii ak 3 weer lañ ko dàkkoon wala ñu def ko fii ak weer wala dara. Léegi daal man li ma leen di ñaan mooy li laay war a suuli, man duma ci jël alalu kenn naan dama leen di wutal docteur, patron de ñu ko waxte sax, docteur di lavoro laa bëgg wax ci italien, mais comme koo xam ne moo yor société am di ko def, patron de société daal, vraiment mënuma leen koo wutal, ndaxte dañuy laaj ci xaalis te man yëf yi jàmp na jàmp boo xam duma fi jël alalu kenn, maanaam muy jur leneen. Ñi nga xam ni nag defal naa leen ko, ñooñu dama leen a xam bu baax a baax a baax a baax, ma xam leen, ñoo xam ni ay nit lañ yoo xam ne ñoom ñii ñoo màggandoo, ñii ñoo yarandoo. Ñooñu moom xam naa ne seen xaalis sax su ma ko jëloon lekk ko, ñoom duñ ma wax dara. Kon ñooñu gëm nañ ma gëm goo xam ne bu ma leen indil, ñoom ñoo ma jox seen alal, ma dem defal leen ko, ne jox ko ay nasaraan ñu lijjanti leen. Kon bokkul ak koo xam ne xamuma la, wax dëgg Yàlla, nga woo ma bëgg naa ma ay sama xaalis a ngi nii, non, mënuma koo jël. Loolu bëggoon naa mu leer rek, li laay war a suuli, ngeen téye seen alal jooju. Yëf yi jàmp na, 5 fan moo ci des. 5 fan du ma fi jël alalu kenn naan dama koy joxub nasaraan, boo ëllëgee ñu naan diw mee moo waxoon li ma waxoon la. Loolu daal bëgg naa ngeen def ci. État Sénégal nag moom xam naa ne su fekkonte ne amoon ngeen lecture de jeu ak di wax ak ñi nga xam ne ñooy seen ay député, ñuy wax ak yéen leen ne di ngeen ko xalaatoon, di ngeen ko def. Mooy tubaab yi instant bi ngeen xam ni nee nañ Afrique maanaam gaal yi commencé waat nañ, ñenn ñaa ngi dee ci biir gaal yi. Xam nga instant bi Italie mu ngi may ay visa nii, visa yooyu yéen waroon ngeen mën a am ñu ngeen lëkkaloo rek yéen ci réew mi rek, ay nit maanaam si xaw ma ambassadeur yi lay doon xaw, parce que Italie moo koy def instant bi, xaw ma beneen réew, mais rek waroon ngeen am ñu ngeen lëkkaloo rek. Ambassadeurs yi bu ngeen lëkkaloo ak ñoom, ñoom xëy na dinañ am ñu xam ñoo xam ne ci réew mi ay moodu yoo xam ne ay moodu yu dox ci jub lañ, ñu xam leen, dinañ mën a lijjanti ay nit ñooñu ñëw entre nations sax, même bu doon fii ak Sénégal, ay xale yu baree baree bari Sénégal tukki ci, am ci visa yu leer naññ, tukki te duñ jaar ci gaal. Loolu waroon ngeen ko mën a def, mais comme yéen lecture de jeu amu leen ko, te ñi ko am du ngeen wax ak ñoom, du ngeen leen jàppale. Fi ñu toll nii ba ci bërki dem permis de conduire yi ma defoon ne permis yi maanaam Italie bi nekk, même permis yi sax nee na képp kuy ñëw te am permis, booy ñëw maanaam na nga ko indaale, boo ñëwee ñu changé la ko, nga mën a maanaam am benn liggéey boo xam liggéeyu dawal la, parce que permis bu ndaw poids léger mën naa dawal ba oto buy def neuf personnes. Ñi am poids lourd bu ñu ñëwee ñu changé leen ko, ñuy dawal maanaam ay camion ci réew mi fii, di leen fay alal ju weex tal tal tal, parce que lan, dañoo ñàkk ay dawalkati oto. Waaye loolu tey yéen waa Sénégal maa leen xamal ne même bu ngeen ñëwoon te yor seen permis it mënu leen cee bokk, parce que ñun suñu permis suñu Italie ak Sénégal maanaam du ko soppi, du ko changé. Ñun suñu réew fii maanaam du changé permis yi, naar yi ñëpp dañ koy def nag. Ba tax na tey bu ngeen indi woon seen permis it duñ leen ko changé. Moo tax maa ngi ñaanaat état bi li laay war a suuli, di ko ñaan Bu ngeen ñu mënee dimbale li laay war a suuli permis yi nekk ci réew mii, maanaam ngeen suñu permis yi ngeen lijjanti ba changé ko, changé boo xam ni bu nit jógee Sénégal am permis, ngeen teg ko ci ay charte, teg ko ci ay charte, bu ñëwee ñu changé ko ko mu mën a liggéey liggéey bu am solo boo xam ne liggéeyu oto lay doon. Waaye nag loolu it ñaan gu ma koy ñaan état du tee it dinaa wax li nga xam ne bu ko état doon def tey du ñu changé suñu permis it mu teg ci ay charte yoo xam ne ak ay daan yoo xam ne duñ ne ëllëg ah Modou bee kat muy Serigne Modou mais Ndiaye moo waxoon na ko état def, état ba état def ko te lii la mujj jur. Ba tax na tey bu ko état waroon def it, maa ngi ko ciy wax ne ko su mënee daal na ko teg ci yoon. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ni moom laa ci bëggoon wax. Moom daal état daal bu ko état doon def it, bu ñu état doon suñ permis yi bu ko état bu doon lijjanti na ko entre Italie wala entre au niveau de l'Europe, au niveau de l'Amérique ak fu mu mënti doon, Asie fu mu mënti doon, bu état demoon ba lijjanti ko na ci teg ay charte yoo xam ni comme ni ma ko waxee woon ci vidéo bii rek. Foofu it bëgg naa fee leeral dara, am na lu ma si bëgg a leeral ci mbiri permis de conduire yi. Dama amit lu leer loo xam ne bëgg naa ëllëg ñu ne ah moom kat ba mu koy wax wala ba mu koy ñaan état du Sénégal tegoon na ci lii. Parce que it nag bëgguma maanaam comme li may wax ni dama koy wax ngir sama waa réew, ngir gis naa ni yeneen réew yi ci àdduna bépp defal nañ leen ko mu yomb lool, bu ñu amee seen permis ñëw ñu changé leen ko. Ñoom it xëy na seen réew yooyu xëy na am na charte yuñ ci teg ba nga xam ni am na fu ñu koy jaare, am na procédure boo xam ne fa lañ koy jaarale pour boo amee permis doo teg gàllankoor sa bopp, doo teg gàllankoor waa réew ma ak otoy réew ma. Loolu it bëgg naa mu leer, ndaxte du ma wax ni damay ñaan état du Sénégal mu dimbale ñu suñ permis yi soppil ñu ko rek mu doon loo xam ni ku jëlee permis fee rek ñëw ñu soppil la ko, bu ëllëgee soit ngay lor sa bopp wala ngay yàq oto jàmbur yi wala ngay def ay jëyee ci biir réew mi. Loolu dama ko bëgg a leeral parce que damaa bëgg lu ci mënti xew, xaw ma ndax état dinañu ko may, xaw ma ndax duñu ko may, xaw ma ndax dinañu ko defal, xaw ma ndax duñu ko defal. Mais daal li ma bëgg a expliquer daal mooy ëllëg même bu fekkoon état du Sénégal dem na ba lijjanti procédure boobu mook état Italie, ñu koy lijjanti ñoom ñaar, bëgguñu ko xaatimal pour ëllëg ñun bu ñu amee permis Sénégal ñëw ñu changé ñu ko ci lu gën a gaaw, ñu mën di dawal ci réew mi ak réew mu ñu mënti ne, réew mu ñu mënti nekk nag laay wax. Dama bëgg ñu teg ci ay maanaam ay charte yoo xam ni su ëllëgee maanaam lu ci mënti xew, ka doon dawal oto ba ñu xam ne ah yow kat yaa doon dawal, charte lii am na ci yow la ñuy topp. Loolu dama ko bëgg a leeral de, mu doon man mu doon keneen, ndax bëgguma maanaam la daloon jaboot ba dal ma. Jaboot bi doom ji day jooy ci paaka, mu jël paaka bi rek jox ko doom ji gaañu ci, ñëpp na ko yow la. Kon man it bëgguma xëy na état du Sénégal maanaam gis naa doxandéem yëpp ñu ngi leen di changer seen permis yi, dimbale ñu li lay warasuli ñëw changer ñu ko, mu ñëw xaatim loolu au niveau international. Koo xam ni maanaam soit amul permis wala mësta dawal, xëy lijjanti permis am fële rek ñëw ñu changer ko ko muy mbëkk oto jàmbur yooyu. Loolu bëgg naa it mu leer lool. Loolu taxul may wax, taxul may wax de, ndax man mii ci mbaaxu Yàlla ak yonent bi Covid bi wàññeeku na, xëy na fii ak weer man mën sama permis européen mën naa génn. Kon sama wax ji sama bopp taxul ma koy wax, man taxul may wax, ndax même xaatim boobu bu ñu ko doon def sax man xëy na balaa xaatim bay ñëw sama permis génn ak keneen ak keneen ak keneen, ak am na it ñeneen ñoo xam ñu ngi ci réew mi am nañ permis. Kon loolu daal bëggoon naa ko cay yokk, ngeen xam ni li may wax nii daal damaa bëgg mu leer. Vidéo bu njëkk bi damaa wone preuve ni ñu tubaab yi di temps yi di jëlee suñu permis yi di ko récupérer. Ñaareelu vidéo bi ma expliquer carrément li tax tubaab yi def loolu ak li tax ñun ñu am coono, ba expliquer waale ci ni sénégalais yi nga xam dañuy liggéey sax te amuñu oto, mënuñoo dawal, ay jàmbur di jël di leen def ci seen oto di leen lekk seen xaalis, bu ñu leen fayee 10 ñu jël 5 yi jox leen. Loolu laay wax ni xëy na ñàkk permis moo ko waral, te ñàkk permis boobu nit mën naa toll fee ne nañ dem jàngi permis. Déet, am na ñoo xam ne moom xaw ma fii xaw ma Sénégal, mais jàng permis du leen yomb ndaxte xëy na jànguñ, mënuñoo liir. Loolu it nit mën na ma ne kon même Sénégal bu ñu fay duñu am permis. Waaye daal li ma la mën a xamal mooy man daal li may wax mooy bés bu ñu état waree dimbale bay soppi suñu permis yi, na ci teg ay charte, teg ci ay daan, teg ci ay loi yoo xam ni bu ëllëgee lépp lu fi waay def ñu taxaw wan la ne laa lii kat tey ci sa mbagg la dal, kaay ñu teg la li nga xam ne mooy yoon, mooy daan wala dara. Loolu moom bëgg naa ñu leeral ko ci. Waaw, bëgguma jël réewum jàmbur yi rek wax a wax a wax ba ëllëg ñu jël ay permis changé ñu ko, lu fi am ñu ne Serigne Modou Ndiaye mais président mouvement Modou Benn Bopp moo ko fa ñaanoon. Déedéet, loolu moom bëgg naa ko leeral. Loolu laa ne woon dama koy yokk ci vidéo bi pour ngeen xam ni daal dama koo wax rek pour ngeen dimbale ñu changer ñu permis yi, parce que dina yomb ci ñun, dina yombal suñu liggéey, dina yombal ñu am ay liggéey yu baax, ndaxte instant bi au niveau international de l'Europe, seen camion yi ñu doon liggéey yëpp, yu ci bari genn wàll gépp dañ koo gaare ko fi barab, ndax lan? Amuñ ay chauffeur yu doy, ba tax ñuy recenser ay chauffeur. Te ñoom xam nañ ni oto yooyu kenn mënu ko dawal yor sa permis réew, ndax permis Italie ngay mën a yor, wala nga yor permis boo xam ni permis soit Espagne wala bu allemand wala Allemagne wala dara. Loolu moo tax ñoom ñuy recenser permis yi. Kon man su ma profité ci loolu ne nañ ñu dimbale sénégalais yi, sénégalais yëpp ñu changé ñu suñu permis, ñu amoon permis yu baax ñu changé leen ko. Loolu dama koy ñaan, mais nag bés bu ko état di def, na ci teg ay charte ba nga xam ne ëllëg lu ci waay góobe gar ko, ñu xam ne lii moom laa waxoon. Kon maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di ñaan Yàlla defal leen jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.